Doomu nday may bëre.
Lonko may bëree.
Ndeysaan.
Waaye mbokk yi.
L'homme propose, Dieu dispose.
Maa la wax lu mel
Xëy na tey Yàlla nii la ko dogalee.
Yàlla na ko Yàlla génne fa mu nekk.
Waaye nee naa la mbokk yi, xarit yi, ñëppay xaar.
Waaw.
Am di jàmm yeeg dëkkandoo yi. Waaye ku ne Petit Lo ngi ne.
Petit Lo.
Mbokk nday koy jur. Ma nga ne ca ginnaaw.
Maa la wax loolu.
Sëy Jàmbaar ak Zoss rek ci géew.
Waaw.
Ak arbitre.
Ak arbitre yi. Nee naa la. Gunge. Gunge ba daga noonu. Keroog bi Sa Thiès di dugg fii ci diggante mën Modou Lo.
Balla Gaye day dugg.
Da koy gunge.
Waaye ku samb ndënd li.
Waaw. Maa la wax loolu, kii kan la? Day xale yi.
Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi di def li nga xamante ni mooy seen dernier réglage. Zoss, arbitre ba nga koy xool ba xam taxul nii nul. Laa ilaaha illallah.
Combat.
Wii combat.
Ay bi combat.
Wii combat.
Zoss 2 ak Sey Jàmbaar.
Waaw.
Mbokk yi, ñoom ñaar ñoo ngi leen di ñoo ngi làmb Sey Jàmbaar ba xam niin na wala niin. Maa la wax loolu.
Sey Jàmbaar pare na. Waaye Zoss a ngi taxaw di wax ak arbitre bi. Acca, ñoom ñaar a ngi ci digg géew bi, Fallou Ndiaye. Waaj nañ ko ay fan weer. Waaj nañ ko ay fan. Léegi jour ji lay bañ mu ñëw bu ne. Nee naa la ci kàttanu Yàlla màggaay suñu borom doo ko jàppal.
Maa la wax loolu mbokk yi. Il est 18h25. Maa la wax loolu mbokk yi, arbitre bi wax na leen li lamb, arbitre bi sifflé na combat bi.
Sifflé na.
Mbokk yi, Sey Jàmbaar moo nu féete à gauche, Zoss 2 moo nu féete à droite. Mbokk yi, ngembo ngembul vert fluor li.
Am vert Sénégal bi.
Mooy ki nga xam ni mooy Zoss 2.
Waaye ñoom ñaar ñëpp dañoo def ngemb ngemb tojtal vert.
Waaw, tojtal vert.
Waaw.
Vert Sénégal ak vert fluor.
Waaw.
Mbokk yi, ñoom ñaar.
Ba tey ñi ngeen di teg, kenn nangul dem.
Waaye mbokk yi.
Sëñ Jàmbaar a ngi dox di daw ci kawam, lii lan la?
Zoss 2 génn na.
Lii lan la, Sëñ Jàmbaar, lii lan la?
Loolu tegtal la. Da ngay jël avertissement, Zoss 2.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Waaye loolu tegtal lay doon.
Acca, am na lu muy wax moom Zoss 2.
Waa day jàpp.
Nangul dugg ci géew bi, waaye arbitre bi nee na ko ñëwal.
Waaye
Nee na supporter yi jug leen, waaye est-ce que loolu jeexal na làmb ji?
Est-ce que loolu jeexal na làmb ji?
Waaye Rio tamit jug nañ.
Waa avertissement.
Sey Jàmbaar, Zoss 2, mbokk yi.
Mbokk yi, ñu ngi noonu.
Arbitre baa ngi waaj a sifflé waat combat bi wala sifflé na ko?
Non, sifflé gul, da doon xaar ñu defaraat saaku yi.
Acca, am na solo.
Arbitre bi sifflé waat na combat bi ci diggante Zoss 2 ak Sey Jàmbaar.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Yaram Art Production moo nu fi woo.
Ci arène nationale.
Diggante Diamaguène ak Rio.
Double nationalité.
Wala Diamaguène ak Parcelles.
Acca, am na ci solo.
Mbokk yi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Ñoom ñaar ku ne ngi ni teg.
Sey Jàmbaar.
Ak Zoss 2.
Ñoo ngi lewaatoo.
Zoss a ngi lewtoo di dem ci kawam.
Attention.
Lan la Zoss nar?
Lan la Zoss?
Waaye lu mu fay fekk?
Waa daf ko bëgg a cadré, jàpp ko.
Waaw.
Moom Zoss 2.
Waaw.
Sey Jàmbaar dafa bëgg a xeex ak moom.
Waaw.
Maa la wax lu mel Waaw.
nekk li sa avantage. Sey Jàmbaar, Zoss 2, mbokk yi.
Parce que Zoss.
Waaw.
Moo gën a gudd.
Waaw.
Moo gën Moo prolonge, moo gën a rëy.
prolonge.
Waaye.
Kenn demul.
Sey Jàmbaar.
Arbitre baa ngi wax ak
Mbër la moo xam dafay bëri ci déplacement.
Zos na dugg na ci garde gi, génn.
Zoss cokkaas na.
Dugg na ci garde gi.
Attention. Esquivé na coup bi. Sey ja attention.
Luy bëgg a xew?
Sey Jàmbaar ak Zoss 2.
Sey Jàmbaar, Zoss, Zoss door na.
Attention. Boxu boxu. Attention.
Waaye, lii lan la?
Boxu boxu.
Zoss.
Boxu.
Mais Sey Jàmbaar.
Attention. Waa gis nga coup yi ko dóor. Waaw, kenn xeex loolu la. Laa ilaaha illallaah, boxu. Attention, Zoss kenn Zoss loolu du la arrangé. Attention.
Jàpp na ko.
Laa ilaaha illallaah, génn
ci saaku yi. Waaw waaw.
Waaye Waaye xeex nan.
Sey Jàmbaar, Zoss. Sey Jàmbaar, Zoss.
Sey Jàmbaar ak Zoss 2.
Ñaari xale yi.
Waaw.
Li ñu waxante woon ñu ngi koy def.
Ñoo ngi koy def, combat bi neex na. Waaw, Sey Jàmbaar.
Waaw.
Waaw, boobu rek moom.
Waaw.
Xeex force.
Waaw, bagarreur la.
Waaw, bagarreur la. Waaw. Zoss am na lu muy yóbbu de. Maa la wax loolu. Zoss daa bëgg naan, daa mel ni. Waa nanu ko bàyyi mu naan. Waaw, waa day sëlm.
Mu jot avertissement.
Waaw, parce que waaw, jël na deuxième avertissement. Mbokk yi, arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Waat na Zoss 2.
Les mêmes positions.
Sey Jàmbaar.
Ak Zoss 2, mbokk yi.
Ñaari xale yi, lu ñu nar?
Ñoo ngi noonu di lewaatoo.
Arbitre bi nee na leen bëre leen.
Sànq boxu nan.
Waaw.
Box bu neex.
Ku nekk ñam nga sa morom.
Ku ne ñam sa morom. Waaye mbokk yi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Zoss 2 ak Sey Jàmbaar.
Runkum daje nañ.
Maa la wax loolu. Waaye bu ma tooñ waaye. Mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Sey Jàmbaar ak Zoss 2.
Jàmbaar, Zoss 2.
Attention.
Luy bëgg a xew wala lu xew?
Sey Jàmbaar ak Zoss 2, mbokk yi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu.
Ñoom ñaar nii la too, mbokk yi.
Ñoo ngi lewaatoo.
Dañoo ñamante, kenn du nangu.
Waaw. Boxu. Est-ce que xam na ni xeexaat?
Waaw.
Ñoom ñaar dañuy xeexaat. Mbokk yi, Zoss 2 ak Sey Jàmbaar. Mbokk yi, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Sey Jàmbaar ak Zoss 2 ñu ngi noonu di lewaatoo. Attention Zoss 2. Waaw, Zoss 2 jokkaas na ko. Attention. Zoss 2 ak Sey Jàmbaar. Mbokk yi, xarit yi ñoo ngi ni teg. Mbokk yi.
Am ni jàmm yi.
Supporters yi.
Dëkkandoo yi.
Ñoom ñëpp ci biti la ñu yem. Bàyyi Zoss 2 ak Sey Jàmbaar ñu nekk ci biir géew. Ñoo ngi noonu, mbokk yi, di lewaatoo. Zoss 2 ak Sey Jàmbaar. Waaw, Sey Jàmbaar. Waaw, c'est le fils de Modou Lo. Zoss 2, c'est l'ami de Liss Ndiago. Ñu ngi noonu, mbokk yi. Maa la wax loolu. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Attention. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Attention. Zoss day Sey Jàmbaar dafay déplacé wu.
Luy bëgg a xew wala lu xew?
Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Attention, pénétré na ko, dugg ci garde gi, génnaat. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Zoss 2, su ma doon yow nga dem wari jàppante bi. Mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Zoss 2 ak Sey Jàmbaar ñu ngi lewaatoo ba tey. Attention, dugg na ci garde gi, génnaat. Waa, dañuy xeexaat de ñoom ñaar, boxu. Maa la wax loolu. Attention, boxu, boxu, laa ilaaha illallaah, boxu.
Mbaa kaaw du am.
Mbaa kaaw du am.
Mbaa kaaw du am.
Arbitre bi àtte na combat bi, day dem ardo, day faju ji. Wax naa ko.
Dem na naa ni soow.
Gis nga Zoss 2, xeex bi du arrangement.
Déedéet, déedéet.
Parce que Sey Jàmbaar moo dàq xeex. Moo tax xeex bi du arrangement wu Zoss 2. Dafay faju ji ñëwaat. Zoss 2 mu ngi ci ardo bi di faju. Zoss 2 mu ngi ci ardo bi di faju. Sey Jàmbaar, c'est un bagarreur. Waaw, nee naa la xeex bi ci Modou Lo, bi ci Sey Jàmbaar a gën a garaaw, moo gën a garaaw. Maa la wax loolu. Arbitre bi sifflé waat na combat bi. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Attention, Zoss 2 dem na ci ardo bi ba ñëw. Sey Jàmbaar ak Zoss 2, mbokk yi, ñoom ñaar ñu ngi noonu, ñu ngi lewaatoo. Zoss 2 ak Sey Jàmbaar, mbokk yi, ñoom ñaar xeex na, bagaar na. Zoss 2, su ma doon yow damay Waaw, damay xool nu ma jàppee, parce que ki ngay bëreel dafa mën a xeex xeex.
xool nu ma jàppee. Waaw, xeex.
Dafa mën a xeex. Mbokk yi,
ñaar ku ne ngi ni teg.
Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Sey Jàmbaar ak Zoss 2. Sey Jàmbaar ak Zoss 2, mbokk yi. Zoss 2 li mu foogoon amul. Attention, déedéet, laa ilaaha illallaah. Zoss 2 daan na ko.
Zoss 2 daan na.
Zoss 2 daan.
Na day xooli VAR. Maa la wax loolu. Zoss 2, Sey Jàmbaar def na rotation, waaye gëm naa ni daanu na. Ci li ma jàpp mooy Zoss 2 daan na Sey Jàmbaar. Nanu déglu arbitre, donte Sey Jàmbaar def na rotation, mais je pense que def na quatre appuis ci jël ci combat bi, su ma juumul.
Nañu déglu arbitre.
Nanu déglu arbitre bi.
Nañu déglu arbitre.
Parce que arbitre bi dem na VAR.
Waaw, dem na VAR xooli ji.
Dem na VAR xooli ko.
Le maître du terrain.
C'est le maître du terrain, waaw.
Léegi mu leer.
Arbitre bi la ñuy déglu.
Waaw.
Mu ngi consulter VAR. Waaye bis bu fi jëlaamee, Zoss 2 moo daan. Mbokk yi, nanu déglu arbitre bi ba xam lu muy dogal. Waaw, nanu ko def ci sportivité. Waaw, noonu la. Arbitre, c'est le maître du terrain. Zoss 2, il faut nga déglu arbitre bi, mu dem VAR ñëw. Waaw, ñun ñëpp d'accord nañ ne bis bu jël amee.
VAR yow tamit.
Waaw, ñu dem VAR déglu ko.
Demal VAR.
Waaw, il faut que ñu déglu arbitre bi. Waaw, parce que moom mënul arbitre leen boppam. Boo gisee mu ngi jox xar bi baaram arbitre bi, mais il faut que mu déglu arbitre bi. Maa la wax loolu. Waa Jokkul wala waa Rio ñu ngi yëngal waa Parcelle.
Arbitre bi ñëw na.
Arbitre bi jóge na VAR.
Lu mu wax?
Nee na ginnaaw bi ma consulté VAR.
Waxtaan ak samay naataango.
Waxtaan ak samay naataangoo.
Luy bëgg a xew.
Li télé bi wane.
Waaw.
Arbitre bi nee na waa daan na ko. Waaw, waxoon naa la ko. Daan na ko. Zoss 2 daan na ko. Waaw. Déedéet, bul def loolu Sey Jàmbaar, bul def loolu. Bul def loolu Zoss 2, déedéet. Bul def loolu. Bul daan ba noppi di tooñ. Waaw. Moo tax ko Sador. Waaw. Ñun nee na ñun jàmm gën la nu dëkk. Waaw, daan na ko. Waaw. Waa quatre appuis yi mu teg, boo ko gisee da nga xam ne teg na quatre appuis. Maa la wax loolu yow it, donte def na rotation bu gaaw, waaye quatre appuis dafa fekkante. Waaye mbokk Ah ja tuwafu daa wuyu borom.
Jàmbaar la Sey Jàmbaar. Bëre nga ba daanu.
Bi mu fi mujjee.
Ki la daan mën na daan ku ne.
Bi mu fiy mujjee. Bi mu fiy mujjee. May xaar daal la bëril bëri bu rëy. Jàmm gën la duggoon. Duggaat jàmm gën.
Encouragé.
Waaw.
Nga defarwaat.
Ndaanaan la.
Takkaat sa daal.
Gudd rëyul.
Entraînement.
Ndaanaan.